Abdou Karim Gueye Xurum Xàq am lam ca waxee. Amaana man xam naa leen seen principe ànd sàmm jikko yi, xëy na d'accord leen ci terme ba, waaye ndax waroon na ñu tëj ko 3 at, 3 weeru kaso?
Déedéet, man Abdou Karim d'accord ma ñu tëj ko ci 3 weeru kaso, te leer na ma ni suñu coordinateur Cheikh Babacar Mboup, maa ngi koy nuyu, def na ci benn sortie bu yàggul. Abdou Karim ni mu waxee du ñëpp ciy wax, mais nag dañ waroon a xam kii ki ñuy tëj mooy kan. Nit ku feebar la, c'est ça le problème. C'est-à-dire nit ku feebar, même su defee délit, am na foo mën a jaar ak moom. Ñun ñëpp gëm nañu loi, xam nañu àtte lu am la. L'islam diine bu sévère la ci àtte, waaye dafay sóoraale ki muy àtte. Yonent Yàlla Muhammad Jigéen ëmb na, njaaloo ëmb, ñëw taxaw ne ko: "Yaa Rasulullah, caw leen ma, dama ëmb."
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent ne: "Mais est-ce que kii wér na? Lii kenn mësu ko wax, parce que ñi ko am dañuy daw di nëbbu pour bañ ñu caw leen." Mu ne moom day taxaw ñu teg àtte bi ci kawam. Yonent ne: "Xool leen ko, est-ce que wér na daal?" Parce que ñu xool ko ne dara jotu ko, wér na. Bi ñu insister ba sonn, yonent ne ko: "Demal, da ngaa nekk ci ëmb. Comme da nga ëmb, mënuñu teg benn àtte ci yow." Ndaw si dem ba am doom. Bi mu demee ba ëmbam jeex, ndaw si dellu si waat ne yonent bi: "Ñëw naa, am naa doom ba pare." Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ndaw si: "Yaa ngi nàmpal, demal ba ki ngay nàmpal fer. Soo demee ba ki ngay nàmpal fer, soo ñëwee ñu teg àtte bi ci yow." Ndaw si demaat ba ki muy nàmpal fer, mu ñëwaat ne ko: "Xale bi fer na." Ah, yonent yi ne: "Door leen ko." Gis nga boobu kilifteef ci àttekat, àttekat yépp ko war a bàyyi xel. Mais c'est pas que non, booy bi daa yabaat rek, bu ñëwee nañ ko teg. Gis nga, jàpp ni tëj ko ba ndogal fekk la ci mu génn àddina, du waa àddina nga ko am ak problème, Yàlla nga ko am ak problème.
Mu feebar, opération ñetti yoon.
Loolu moom man lu ma xam la ko, dafa feebar.
Traitement bu jeexagul.
Effectivement.
Ci jamono jooju, imam, ci la ñu bàyyee koo xamante ne bàyyi as ndëgës ndiku bu gazali, ñuy njort ci moom ni alal gi moom moo ko luubal, jéem ko def ak trafic faux billets nekk. Ndax sa justice parfois doo laajte ban justice laa am?
Justice bu dëng. Man musuma d'accord ci ñuy wax ne Sénégal am na justice. Man.
Gëmoo sa justice.
Amul justice bu maandu, amul. Loolu moom man ñeme naa ko wax fu ne. Justice bu maandu moom amul ci Sénégal. C'est-à-dire Abdou Karim doon na kaas nañ ubbi jumaa yi, wax na ci ba wax ci lu leen neexul, ñu tëj ko. Ñun ñëpp li ñu waroon def mooy ñu solidarité ak moom pour ñu génn ko, parce que ñun la bëggoon ñu julli ci. Ndog boobu fekk noo ci ñi ngi koy ñaanal nag, Yàlla na mën a tëdd 3 mois yooyu mu jeex ak jàmm, mu génnaat te Yàlla bu ko fa dara daal.
Benn plaide da koy tidd dignement.
Waaw, moom moom du ñaan.
Il faut nit ñi xam loolu. Parfois Internet yi dañ naan libéré Karim, ñun nañ ci wax. Moom moo ni du ñaan.
Non, non, moom du ñaan.
Dignement moom ku ko xam-xam ne du ñaan.
Non, non, du ñaan. Loolu moom lu ma xam la. Boo fa demoon bindal ko lettre di ñaan sax, yow dina la jéppi, mbaa bu génnee di ngeen am problème.
Di ngeen am problème bu rëy sax.
Mais justice Sénégal dañ ko war a seetaan. Man loolu laa gëm, parce que yaa ngi junj léegi ñoo xam ne dañ leen ñuy jàppoon ci ay faux billets, ñu bàyyi leen. Pour lan? Parce que neen dañu xaw a tawat, dañu xaw a malade. Karim dafa malade. Ñaareel bi ci des, bu dee da nga malade, mais nañ la yóbbu pavillon spécial. Pavillon spécial yaa ngi fi parce que pour ñu feebar la, mais c'est pas ngay génn di delluwaat sa kër doxi sa soxla. Loolu dafay tax loi yi faible. Gis nga, loi dafa war a nekk lu sacré. Su ko diine tegee noonu, bu ko àddina tegee, parce que diine nekku fi it, nañu fexe ba loi bi nekk loo xam ne ñépp a koy fonk. Te bokk na ci lii tax ñu fonk loi nag mooy ñu fexe loi yi ñépp respecté ko. Mais su amee ku def safaan, feebar, te am na feneen fu ñu ko mën a def, ñu bàyyi ko mu dellu këram. Loolu day wane ne loi bi kumba am ndey la ñuy wax ak kumba amul ndey.